أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Aaya 24 suuratu Huud alayhi salaam. Ginnaaw bi borom bi waxee ñi ko weddi ak tooñ gi ñu tooñ ci duur yi ñu duural Yàlla, wax mbugal ak rëbb mi leen di xaar fa Yàlla, wax seeni melo muy gàllankoor gi ñuy gàllankoor yoonu Yàlla ak di ko jengal, di weddi bés bu mujj ba, wax kàttanam ak coobareem ci ñoom, ba bu leen nammee mbugal dara mënta gàllankoor mbugal moomu, mënuñoo të Yàlla seen borom. Yàlla jàngale ne ñoom perte nañ tey ak ëllëg. Ginnaaw loolu mu wax ñi gëm di jëf-jëf yu baax yu sell, di toroxlul Yàlla seen borom, am ak dal ci jaamu Yàlla, ñooñu ñooy waa aljanna, way beel lañ ci dundu xéewali aljana. Mu ne masalul fariqayni kal a'ma wal asammi wal basiri was sami' hal yastawiyaani masala afala tadhakkaruun. Yàlla na ñaari kuréel yooyu, kuréelu ñi weddi ak kuréelu ñi gëm, ci misaal mu leen jege ngeen xam ko, dañoo mel ni ñaar ñoo xam ne kenn ki daa gumba tox, keneen ki moom day gis di dégg. Ndax ñaar ñi yemoo nañ? Ñépp xam nañ ne yemoowuñ. Kan moo gumba tox? Ki weddi Yàlla. Bu ay bëtam dee xoolit gisul, bu ay noppam di déggit déggul. Kon gumba na ngumba xol, tox na toxu xol. Moo tax kàddug dëgg, kàddug leer mënul yegg ci xolam bam nangu ko. Waaye kii gëm Yàlla dëgg dëgg gëm, kooku la ab xolam di gis, kooku la ab xolam di dégg. Misaal mi leen gën a jege nag, ñaar ñoo xam ne kenn ki déggul dara, gisul dara, ak kii mën a dégg mën a gis, kan moo ci ëpp jàmm? Ndax ñoo yem? Hal yastawiyaani? Moo tax mu ne masalul fariqayni, misaalum ñaari kuréel yi, kal axma dafa mel ni aji gumba ja, wal asammi ak aji tox ja, loolu mooy kuréelu yéefar ya, wal basiri ak aji gis ja, wa samii tey aji dégg ja, mooy kuréelu way gëm yi. Hal yastawiyaani, ma ndax danañ yemoo ñoom ñaar masalan ci misaal? Déedéet, duñu yemoo. Istifham inkaari la. Afala tadhakkaruun, ma ndax du ngeen waaru, ma ndax du ngeen fàttaliku, ngeen dëggal te gëm Yàlla seen borom. Gannaaw loolu waxoon nañ ca njëlbeenu saar wa, saar wi ñëw na ci ay xissa yonantu yu limu, tàmbalee ci Noox alayhi salaam. Yàlla wax ne wala qad arsalna nuuxan ila qawmihi inni lakum nadirun mubin. Dafa wax ne man Yàlla seen boroom maa yónni woon Noox ci aw nitam. Ba mu demee mu jottali leen kàddu Yàlla, ne leen man aji xupp laa, aji waar laa, aji woote jëmee ci Yàlla ju leer laa ñeel leen. Woo leen ci bu leen jaamu kenn ku leen ku dul Yàlla. Woo leen ci ragal Yàlla, tàmbalee ko ca boppam, ne leen man dama ragal mbugalum bés boo xam ne bés bu metti la. Mbooloom yéeféer ya ne ko yow daal Noox, ñun gisuñu la lu dul ngay nit comme ñun, doo dara, kenn nga ci biir nit ñi comme ñun. Te gis nañ sax ne ñi la topp mooy ñi gën a suufe, gën a ñàkk, gën a doyadi. Gisuñ benn ngëneel bu ngeen am ci suñ kaw, moo tax li ngay wax gëmuñu ko, Ñoom ñi la wuyu gëmuñu leen, dañuy jàpp ne rek da ngeen di wax lu amul. Noox ne leen waaw ay yéen sama nit, ndax bu ma nekkee ci lu leer ak firnde yu bir yu bàyyeekoo ci sama borom, Yàlla jox ma yërmande ju bàyyeekoo fa moom, muur seeni bët, gumbaloo leen ba gisu leen yërmande jooju, ndax mën naa leen koo forcer wan leen ko ngeen nangu ko te fekk yéen da ngeen ko sib. Ne leen ee yéen sama nit, man lii ma leen di woo di leen ca soññi, di leen ci laabire, laajuma leen ci ak fay, Yàlla rek moo may fay. Ñii gëm topp ma ngeen jàppe leen ñu suufe, duma leen dàq de, ndax ñoom danañu daje ak Yàlla seen borom. Yéen kay yéen a réer rek di wax waxi ku réer. Ne leen waaw sax ñii bu ma leen dàqoon tey, Yàlla jàppee ma dàq gi ma leen dàq di ma xisaab, kan moo may dimbale ci Yàlla? Xanaa du ngeen am xel, du ngeen waaru, du ngeen fàttaliku. Duma leen wax ne magasin yi yiw yi Yàlla yi, xéewali Yàlla yi maa ko yor, ci man la nekk. Duma leen wax ne man damaa xam li nëbbu. Duma leen wax ne buur laa. Duma wax ñi ngeen di xeeb ne Yàlla joxul leen aw yiw, Yàlla moo gën a xam li ci bakkan yi. Lii yëpp bu ma leen ko waxoon damay doon ko tooñ te bëgguma tooñ, moo tax duma leen ci wax dara. Nii la njëlbeenoo xisaab Noox. Yàlla ne wala xat sa dëgg-dëgg, wala xadd lu amul benn sikk sàkk, arsalnaa yónni woon nañ nooxan ilaa qawmihi, mu ne leen inni naka man nadirun aji waar laa, mubiinun aji bir, aji biral lakum ñeel leen. Ci lan laa leen di woo di leen ci waar? An laa taabudu illa Allaha, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla seen borom. Inni naka man aqaafu damay ragal aleykum ci yéen azaaba yawmin, mbugalu bés boo xam ne alimin bés bu metti la. Noox nee na nit ña bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, ndax bu ngeen ko defee bés bu méttee ngi leen di xaar, mbugal mu rëy ngeen fay fekk, te mënu leen a teggi bés boobu, mënu leen koo rëcc. Fa qaala wax almalaw, mbooloo ma jàppe seen bopp na ñoom ñooy ñu tedd ña, ñooy borom alal ya, ñooy borom daraja ya, ñooy kilifa ya, te weddi Yàlla. Fa qaala wax almalaw mbooloo, alladina mbooloo moom nga xam ne kafaroo weddi nañ, min qawmihi ci aw nitam, ne ko maa naraaka gisuñ la yow Noox illa basharan lu dul ngay mbindeef mislana kem ñun. Ñoom dañoo jàppoon ne ab yonent daal warut doon nit, daa war a doon malaaka, wala bu doonee nit it wuuteeg nit ñi, warta lekk, warta naan, warta am soxla di dem ci marché yi jaayee ko jënd, di denc soxna. Te xamuñ ne yërmande Yàlla ak li fitra laaj mooy Yàlla xeet bu muy yónni rek mu yónnee ci ñoom ku bokk ci ñoom. Moo tax nit ni ñoom di def li ñuy def, di wax li ñuy wax lay yónni. Bu yónni woon keneen, bu yónni woon malaaka wala beneen mbindeef wala nit ku bokkul ak ñoom dara dara dara, dañuy am aw lay ci kawam ne ko ñun mënuñ laa topp, mënuñ laa roy ndax bokkuñ ak yow. Waaye yónni gi mu yónni nit ni ñoom, muy feebar ak wér ni ñoom, di am ay soxla, di ñàkk ka am, loolu mooy tax lay jeex. Moo tax yonent yu bari dégg nañ lii, yow nit nga ni ñun, ki lay woo jëmee ci Yàlla kooku nit ni yow la war a doon, doon gim doon nut, bu mu doon kiiraay, bu mu tee nga wuyu woote bi Yàlla. Ka woote ba jëm ca moom kooku moo wuuteeg nit ñëpp, wuuteeg mbindeef yëpp, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Waaw kay, ñoom daal nee nañ ko maa naraaka gisuñ ko, gisuñ la illa basharan ndare ngay nit mislana kem nun, amoo benn ngëneel sunu kaw. Wa ma naraaka gisuñ la ittabaaka topp la illa alladina lu dul ña nga xam ne hum ñoom aradiluna ñooy sunu way suufe. Yaakaar nañ ne tedd nga mooy alal, mooy daraja, te mbir mi nekkul loolu. Tedd nga dëgg dëgg mooy jaam bi nangul boroomam. Moo tax ñu ne ko gisuñ ñi la topp lu dul mooy ñi gën a suufe ci ñun, amuñu alal, amuñu nguur, amuñu daraja. Baadiya ra'yi aji feeñ xalaat, maanaam li leer naññ di lu feeñ jërtu setantal, mooy ñi gën a suufe ñoo la topp, loolu lañ gis. Wa maa naraa gisuñ lakum ñeel leen min fadlin benn ngëneel alaynaa ci sunu kaw. Yow ak ñi la topp amu leen benn ngëneel, amu leen benn tedd nga sunu kaw. Lu tax nga ne Yàlla moo la yónni? Bal li am daal nadunnukum dañ leen di njortu kaadibiina ngeen di way wax lu dul dëgg. Kon ñaari lay yu doye di lañ teg ci kanam Noox. Benn bi mooy ñi la topp mooy ñi gën a suufe, ñoom doonuñ ay royukaay. Ñaareel ba mooy nekkuñ di xalaat ak di settantal ndax li nga indi dëgg laa du dëgg, ndax jàpp nañ ne lay tax ñu weddi ko daa doon lu fes lu leer. Qaal Noox ne leen yaa qawmi, yéen samaw nit, ara aytum ndax gis ngeen, ndax xam ngeen, in kuntu bu ma nekkee ala bayinatin ci aw lay wu leer min rabbi mu tukkee ci Yàlla sama borom, wa aataani Yàlla sama borom dikkee ma rahmatan yërmande muy ak jubal, ma am imaan ak gëm, jox ma ak nubuwa, yónni ma ci yéen, lépp min indi tukkee fa moom. Fa ummiyat gumbaaleef ko alaykum ci yéen, mbir mi nëbbu ci yéen ba mel ni da ngeen cee gumba. Anulzimukumuha, anulzimukumuha, ndax dañ leen koy waralal, ndax dañ leen di forcer ci ngeen nangu yërmande ji Yàlla jox ma muy nubuwa gi, muy hidaaya gi. Wa antum te yéen kaarihuna way sim ngeen laxaa ñeel ko. Jàmm rek laa leen indil, texe kàddug Yàlla, kaay leen wuyu woote bi Yàlla, jaamu leen, gëm leen Yàlla seen borom képp laa leen indil, ngeen sib ko, ndax mën naa leen koo forcer ba ngeen nangu ko. Wa yaa qawmi, yéen sama nit. Yonent yi dañoo wax ak nit ña comme ni ko Noox di defee, di baamt rek yaa qawmi, ngir dañoo am ñeewante ci seeni mbokk, bëgg ñu wuyu am ak texe. Ay yéen samaw nit, laa asalukum duma laaj leen alayhi ci moom ajran benn fay, maalan alal. Wa yaa qawmi laa asalukum duma laaj leen alayhi ci jotli gi may jotli wala woote bi Yàlla maalan alal. Kon waru leen maa tuumaal bu fekkoon ne dama leen laaj ak fay sax ngeen ne alal laa bëgg. In ajriya déet sama fay illaa ala Allahi ndare muy war Yàlla, Yàlla rek laa yaakaar fay ci moom. Wama ana déet man bi taaridi alladina may dàq ñi nga xam ne amanu gëm nañ, way néew doole yii bu ma dee wax ñu toog di ma déglu, di xam li ma leen di xamal, di ko jëfe, du ma leen dàq mukk ngir yéen. Innahum naka ñoom mulaaqu rabbihim way tasee lañoog Yàlla seen boroom. Ñoom ñëppay dem ci Yàlla, am fa ak texe ak jege Yàlla. Walakin ni waaye man daal araakum danaa gis leen xawman ngeen di aw nit te jaxaluuna ñoo xam ne da ngeen réer. Mi ngi leen di taxriir di leen wan ne ah te ngeen a wuyu si woote bi balaa bés di ñëw ngeen daje Yàlla. Bàyyi leen réer gi ngeen nekkee te ñëw wuyu si leer gi. Wa yaa qawmi ay yéen samaw nit, man yansuruni ana kan moo may dimbalee minallahi ci Yàlla in tarattuhum bu ma leen dàqee. Ñii ngeen bëgg ma dàq leen, ñii ngeen gis ne dañoo néew doole, bu ma leen dàqee Yàlla jàpp ma ci loolu, kan moo may dimbale ci Yàlla, kan moo may jañal mbugalum Yàlla? Afala tadhakkaruun, xanaa du ngeen waaru. Wala aqulu lakum, duma leen wax mukk ne indi nekk na fi man xazainullahi dencukaay Yàlla. Ay xazain maanaam alal yu baree bari yu ñu denc ci ay magasin yu rëy duy ko ba mu fees. Xazainullah mooy wërsëg wi Yàlla yor di ko jox ay mbindeefam. Duma leen wax ne maa ko yor pour ngeen topp ma bëgg ci dara, maanaam garanto mu leen bu ngeen ma wuyu see da ngeen di jëlee ci man benn alal, ndax laa aqulu lakum indi xazainullah. Wala duma leen wax ni alamu danaa xam alxayba lu nëbbu, li fàddu di kumpa, Yàlla rek xam ko, duma leen wax mukk ne xam naa ko. Wala aqul duma leen wax ne inni naka man malakun malaaka laa, nit laa ni yéen, bokkuma ci malaayka yi. Wala aqulu duma wax lilladina ñeel ña nga xam ne tasdari dana xeeb leen ayunukum seeni bët, lan yutiyahum du dikkee leen allahu Yàlla xayran aw yiw. Ñii ngeen di xeeb seeni bët gis leen xeeb leen, duma leen wax ne Yàlla du leen jox aw yiw. Allahu Yàlla a'lamu mooy aji xam bi ma ca la nga xam ne fii anfusihim moo nekk ci seeni bakkan. Lii ma wax ne duma leen ko wax, lu ma ci waxoon rek tooñ. Inni naka man idan kon la min az-zalimin, damay yem ak yéen bokk ci way tooñ yi. Xaalu nit ña tontu ko ne ko yaa Noox xadd jaadaltanaa, daggi sante nga ak ñun. Noox yaa ngi wax rek, yaa ngi daggi sant rek, fa aksarta baril nga jidaala naa sunug daggi sant. Yow kay li ngay wax bu dee dëgg la, na mbugalum Yàlla wàcc sun kaw. Faatinaa dikkee ñu bi maa ci li nga xam ne ta'idunaa da nga ñu ko dëxal, in kunta ndem nekk nga mina saadiqiina ci way dëggu yi. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, mbugalum Yàlla mi na ñëw. Xaal noo wax na leen gis ngeen mbugal moom ngeen di wax, man sama yoon newut ci, du man maa leen di mbugal, du maay wàccee mbugal. Innama yaatiikum naka dana dikkee leen bihi ci moom allahu Yàlla inshaa bu ko soobee. Wa ma antum te déet yéen bi mu'jizin ngeen di way lottal Yàlla, mënu leen a daw ba raw, amu leen kàttan gu ngeen jàmmaarloo ak moom. Kon mbugal moom ngeen di wax loolu Yàlla moo leen koy dikkee saa bu ko soobee, doonuma ci dara. Wala yanfa'ukum du jariñ leen nusxi sama laabire in aratu ndem namu naa an ansaxa ma laabire lakum ñeel leen, in kaana allahu bu Yàlla nekkee yuridu di namm an yuxwiyakum mu bew loo leen iwa huwa moom Yàlla rabbukum mooy seen borom, wa ilayhi te ci moom dong turjauna la deefi delloo leen. Laabire gii may laabire di wax rek, di leen woo xeetu wooyin wu ne, bu leen Yàlla nammee réeral du ngeen ko masa nangu. Laabire gi du leen jariñ dara ak lu ma mën a laabire bu dee Yàlla moo leen namma bewloo. Bu dee da ngeen a féttéerlu ci ak bew, Yàlla xam ci yéen loolu, bind ci yéen loolu, du ngeen mas a jóg ci bew googu, ndax Yàlla mooy seen borom. Waaye nag bu ngeen dee ci moom ngeen dellu. Am wala yaquluuna dañuy wax ne iftaraahu duur na ko. Wax ji dellu ci ñi weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alquran ji waxi boppam la, du waxi Yàlla, lum sos la. Qul tontal ne leen in iftaraytuhu ndéem duur naa ko, fa alayya war na ma ijraami sama tooñ, samay bakkaar, wa ana man bariun aji dañ laa mimma ca la nga xam ne tujrimuuna da ngeen ko tooñ. Maanaam bu fekkee maa ko duur, loolu sama jarima la, tooñ gu rëy gu ma tooñ sama borom la, mbugal ma ci man lay wàcc. Waaye yéen it weddi ko ngeen weddi, ay tooñ la yu rëy yu ngeen tooñ seen borom, te mbugal mi ci seen kaw lay wàcc. Ndax xissa Noox ak beneen yonantu bu ko alquran di jàngale ngir jullit bi man cee waaru, man cee jariñu, man cee moytu la daloon ñooña du ko dal. Moo tax Yàlla wax Noox ak nit ña ba fii mu delloo si wax ji ci ñii yonantu di waxal, muy xeetu lislaam wi. Képp kuy weddi yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak di wax ne alquran du wax Yàlla, waaye bu doon noonu la it kon yonantu boppam la tooñ. Waaye bu dee alquran waxe Yàlla la te waxe Yàlla la, yonantu yonantu bi Yàlla la te yonantu bi Yàlla la, képp ku ko weddi yaa tooñ sa bopp, bési ngi ñëw sa digg ak sa borom. Mu delluwaat ca Noox ne wa uxiya wax Yoof na ilaa nooxin annahu naka luy mbir tey mbir lan yumina du gëm min qawmika ci saw nit illaa man dare ka nga xam ne qad aamana gëm na, illaa man dare ña nga xam ne qad aamana gëm nañ. Yàlla wax yu Noox ne ko saw nit ñooñu gëm la dootuñ yokk, ñi la gëm li ñuy néew néew ñoom rekk ñoo lay gëm.
Fala tabtais, bul am njàqare bi maa ci la nga xam ne kaanu nekk nañ yafaluuna di ko def, seen kéefir gu tar gi, weddi yu tar yi, di la wax ne mbugal mi na ñëw, bu la ci dara naqari. Yow daal defaral gaal. Fii la Yàlla defaree gaal. Gis nga Noox wax na ak nit ña wax yu bari, sax na ci seen biir diir bu yàgg ni ko Alxuraan waxe. Woote na guddi, woote na bëccëg, laabire na ci anam gune, nit ña di weddi di fetteerlu. Ba Yàlla naaguloo na ko, Yàlla xamal na ko ne lan yumina min qawmika illa man qad aman, keneen dootul gëm. Moo taxoon bam ñaane Yàlla ne ko Yàlla ñii duñu gëm, duñ jur sax kuy gëm, ay kàccoor ay weddikat ak la ñuy jur. Ñaan Yàlla mu jéggal ko, musal ko moog ñi ko gëm ak waa këram, waaye ña ca des mbugalum Yàlla wàcc seen kaw. Yàlla njëkk koo jox ndigal ne ko na defar ak gaal. Nettalikat yi dañuy wax ne Noox ngir defar gaal ga dafa tàmbalee ca jëmbat garab ya, di roote garab ya màgg ba dëgër, mu gor commencé di yett. Diir bu yàgg muy yett di defar, nit ñi di ko saboote ak di ko reetaan naan moom fii amulam ndox, gaalam gi lu mu koy doye. Waaye ba gaal ga sotti, mbirum Yàlla ñëw, moom ak ña ko gëmoon ca gaal ga. Xayawaan yi doon dund ci suuf mu yeb bu ci ne ñaar, góor ak jigéen ca gaal ga, la ca des Yàlla labal leen, noonu la leen xalagee. Moo tax mu ne was na liggéeyal alfulka gaal bi ayuninaa ci sunuy bët. Noox defal gaal gi te xam ne maa ngi gis lépp, maa ngi lay wattu, maa ngi lay sàmm. Wa waxiinaa ak sunu wax yu man maa lay xamal nooy defee gaal gi. Moo tax Noox fu mu toll rek Yàlla koy wax la ca topp ba gaal ga sotti. Ne ko nag wala tuxaatib nii, bul ma wax ak man, bul wax ak man fi ladina ca ña nga xam ne zalamu tooñ nañ, weddikat ya, yéeféer ya, tooñkat ya, bul ma waxati seeni mbir. Loolu ishaara xawiya, junj bu dëgër la bu koy wan ne xalkandeeg musiba mu rëy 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 mi ngi ñëw ci aw nitam. Moo tax borom bi ne ko innahum naka ñoom muxraquuna, ñu ñuy labal lañ, ñoom ñëpp lay labal ci biir ndox mi. Wa yasnau ma ngay liggéey alfulka gaal. Noox jëfee ndigalul Yàlla, commencé di liggéey gaal ga comme na ko ko boromam jàngale. Wa kullama marra, waxtu wu rombee alayhi ci moom, malaun am mbooloo min qawmihi ciw nitam, saqiru reetaan nañ di saboote minhu ci moom. Jamono ju ne mbooloo di ko romb di ko reetaan, naan ko yow démb nga waxoon ne ab yonantu nga, tey nga nekk fii di ab menuisier. Loolu lañ ko doon sabote. Boo demee ca yenn xisasul ambiya dañuy wax ne yeggoon nañ ci ku am lu salte, ku bëgg a dem wanag ak dañuy dem defi ko ca gaalug Noox ga, yépp ngir jublu koo sabote. Ba feebar dikkal leen boo xam ne am na ko daanu ca gaal ga taq ca salte ya wér, ñu ne kon lii mooy saafara feebar bi, ñoom ñoo fa demaat di ko jëlaat, di ko diw ci seen yaram, di ko xëccoo bam setaat wecc. Wallahu aalam. Dafa bari ci xisasul ambiya, lépp loo ci xam ne alquran saxalut ko, saxul ci sunna su wér, yenn mufassiru ni dañ koo jëlee ci xabaar yi banu Israil ak seeni téere. Xabaar yooyu nag ñoom ñi ngi noonu, yonentu noonu na bu leen gëm, bu leen weddi. Waaw, ñoom seeni xabaar lu ci dëppook alquran wala yonentu jàngale ko rek, loolu lu dëggul, amul benn sikki sàkk. Lu ci safaanook alquran wala lu yonentu waxit, loola ak neen la, wérul. La ca des nag alquran adduwu ci, yonentu adduwu ci, seeni xabaar la, dañ leen koy bàyyee, amuñ ci lu ñuy gëm, amuñ ci lu ñuy weddi. Loolu la ñuy tuddee ay israiliyaat. Yàlla li mu wax nag mooy ma ngay liggéey gaal ga, nit ña saa buñ ko rombee di ko reetaan. Xaal noox naan leen in tasxaroo, bu ngeen reetaanee, min naa ci nun, fa inna naka nun nasxaru danañu reetaan minkum ci yéen.
Kama tasxaruun, comme ni ngeen di reetaane. Yéen a ngi may reetaan tey, waaye bisi ngi ñëw man maa leen di reetaan. Bu ngeen ñuy saboote tey, nu nit daañ leen saboote. Fa sawfa taalamuun, te xalsan ngeen a xam. Xalsan ngeen a xam man ana kan yaatihi dana dikkal ko azaabun mbugal moo xam ne yuxzihi dana gàcceel ko, wa yaxillu dana wàcce alayhi ci kawam azaabun mbugal muqiimun mu sax. Kon seen saboote ya ak reetaan yëpp lii la Noox doon tontu. In tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Na dof ba defoon ak waa dëkk ba, jël xalu safara roof ca ngooñ ma, ñëw ca nit ña, ñu di wër koy reetaan di coow. Mu naan leen la ma ji bu saxee, la ma ji bu saxee, yéen ñëpp da ngeen daw bàyyi ma fi. Waaye ba mu tàkkee it ñëpp daw nañ dem bàyyi ko fa. Mooy leen fa sawfa taalamuuna, xalsan ngeen a xam man yaatihi ana kan la dana dikkal ko azaabun mbugal moo xam ne yuxzihi dana ko gàcceel, wa yaxillu te dana wàcc alayhi ci moom azaabun muqiim, mbugal moo xam ne mu sax la mudul dog la. Azaabun yuxzi mooy lab gi ñu lab, azaabun muqiim mooy mbugalum ëllëg gannaaw bañ dee jahannam. Léegi nag Yàlla joxoon na Noox ay màndarga ne ko saa boo gisee ndox muy ball ci kaw suuf rek waral gaal gi gaaw yow ak ñi nga àndal. Loolu mooy màndarga mbugal maa ngay ñëw. Moo tax mu ne xataa ida jaa ba dikk amruna sunu mbir, dogalu bi Yàlla yegsi muy tuufaan mi, wafaara fuur na attanuuru forne ba, attanuur boulangerie ba. Tannuur mooy fañ daan taal di fa lakkee mburu wala di fa lakk lépp luñ bëgg a lakk. Am na ñu firee tannuur mooy wajhul ard, kaw suuf si, waaye at tannuur taalukaay ba, moo xam ab boulangerie la wala ab barab buñ daan taal safara la, foofu la ndox njëkk njëkk commencé ball. Moo tax mu ne ba mu fuuree rek ndox ma di génn, xul naa lañ wax Noox ne ko ixmil sëfal fiihaa ci gaal gi min kulli zawjayni bépp xeet isnayni ñaar, xeet wu ne ci mbindeef yi jëlal benn bu góor ak benn bu jigéen nga dugal ci gaal gi. Noox ak ñi ko war, gaal gi nekk ay étage, nit ñi fa ñuy nekk du bokk ak fa xayawaan di nekk ak fa njanaaw yaag yeneen xeet di nekk. Wa ahlaka mu xalak illaa man ndare koo xam ne et wa ahlaka ak sa ñoñ, ahlaka sa ñoñ, maanaam sa ñoñ mooy ñi la gëm, sa waa kër ñi la ci gëm, ñu dul sa waa kër te gëm la ñëpp ci sa ahlu lañ bokk. Wax nañ wax ne ko kon ixmil sëfal yenal fiihaa ci gaal gi min kulli zawjayni bépp xeet, bépp ñaari xeet yépp ci isnayni ñaar, wa ahlaka nga yépp sa ñoñ, illaa man ndare koo xam ne sabaqa jiitu na alayhi ci moom alqawlu waxe Yàlla, alqawlu mbugalum Yàlla. Loolu day settee doomam ja bokkoon ca ña ko weddi muy Kanaan, ak soxnaam soo xam ne it mooy waaxila ci lenn mu arriquun yi nuñ koy waxee. Illa man sabaqa alayhi alqawlu, moo tax mu ne ko yebal ci xeet wu ne ñaar, bu góor ak bu jigéen, yépp sa waa kër lu dul koo xam ne mbugalum Yàlla jiitu na ci moom, mooy ko weddi woon. Illa man ndare koo xam ne sabaqa jiitu na al alayhi ci moom alqawlu mbugal ma. Wa man ak képp koo xam ne aamana gëm na, ku gëm it yàpp ko ci gaal gi. Yàlla ne wa ma aamana gëmul woon maahu ànd ak moom illaa qalil, lim bu tuuti ñoo gëmoon ànd ak Noox. Kon ñii la ko Yàlla jox ndigal ñu war ci gaal gi, tàmbalee ci xayawaan yi, xeet wu ne mu jël ci góor ak jigéen, waa këram ba mu des ña ko weddi woon. Wa man aamana ak képp ku gëm, te ña gëmoon ñëpp boo leen boolee bariwuñ. Wa ma aamana gëmul maahu illa qalil, ndara ñu tuuti. Te nag bul fàtt ne am na fa 90 at ak 50 di woote, Diiru woote ba 90 at ak maanaam 900 at laa bëgg a wax, 900 at ak 50. Sax na ca ñoom junni at yu manqué 50, loolu mooy 900 at ak 50 at. Ñi ko gëm bariwuñ. Ibnu Abbas ci riwaaya buñ jëlee ci moom nee na 80 nit lañu woon. Am ñu wax ne 70 lañu woon ak ñaar, am ñu wax ne 10 nit lañu woon. Waaye wuute bi amul solo. Li am solo mooy ñu xam ne wa ma amana maahu illa qalil. Moo tax kii woote jëmee ci Yàlla, ña ko wuy ji bariwuñ, loolu du gàcc du ayib. Yonentu Yàlla Noox a ngi nii, xoolal 900 at yu tegal 50 at muy woote, di kilifa gu mag a mag, bokk ci ulul azmi min ar-rusul, waaye lim bu tuuti ñoo ko gëm. Wa qaala, mu wax moom Noox ne leen irkabu, war leen, fiihaa ci gaal gi, bismillahi, tudd Yàlla, majraha mooy ak dawam, ci la gaal gi dawee ci kaw ndox mi, wa mursaaha mooy ak teeram, ci lay teeree bu waxtu teeram jotee. Inna rabbi, naka sama boroom la xafurun ab jéggale waa kon la, raximun aj yëram la. Kon war nañ gaal gi ci tudd turu Yàlla. Moo tax jullit bi fépp fu muy yéeg, lépp lu muy war na ko def bismillahi. Booy war daaba jum mën a doon, mi ngi nii, wa qaala irkabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la xafurun rahim. Subhaana alladi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Loolu aw yiw la lu mat a fonk la. Wa hiya, moom gaal ga, tajri, ma ngay daw, bihim ak ñoom, fii mawjin ci duusu géej, kal jibaali mel ni montagne ya. Gaal gi rëy yëkkatiku, am ay étage, rëy lool ba mel ni ay montagne. Tuufaan ma nag na mu demee mooy suuf da doon génnee am ndoxam, asamaan di wàcce, ndox day ball di génn ci suuf di wàcc bàyyeekoo ci kaw. Yàlla wax na ko fa ne fa fataxnaa abwaaba sama, bunti asamaan lañ ubbi, bi maa in munhamir, ndox mu yol di sotteeku rek. Waaye wa fajjarnal arda, ñu xotti xar ballal suuf, xuyunan mu doon ay sewnde, faltaqal maa, ndoxum kaw ak ndoxum suuf daje ci mbir moo xam ne Yàllaa ko dogal bu yàgg. Wax nañ ne montagne ya gënoon a kawe, ndox mi wan na leen ba yëkkatiku lu mat 40 xasab ci seen kaw, lépp daal di lab, lépp lab na lu dul la woon ca gaal ga. Moo tax ne wahiya moom gaal ga tajri ma ngay daw bihim ak ñoom fii mawjin ci duus kal jibaali mel ni montagne ya. Wa naadaa woona nooxun noox ibnahu doomam ja Kanaan, wa kaana moom nag nekkoon na fii maazilin ci beru, xeeb gaal gi, beru ji na leen làqu ci wet. Noox di ko woo ndeysaan naan ko yaa bunayya, ay yow sama ndoom, irkab waral maana ànd ak nun, wala takun bul nekk ma al kaafirina ànd ak yéeféer. Qaal doom ji ne ko sa'aawi danaa tàpp, danaa dox dem ilaa jabalin jëm ci montagne. Ne ko mukk, sa gaal si duma ci war, gaal gi déedéet, man kay damay daw dem ca montagne. Yaxsimu nii montagne bi moo may musal minal maayi ci ndox mi, ndax ndox mi dafa yegg. Xaal noox ne ko hee, lii du ab taw, du la ngeen xamoon de, lii mbirum Yàlla la. Laa xaasima déet aji musle al yawma tey min amrillahi ci mbirum Yàlla mi, illaa man lu dul koo xam ne raxima Yàlla yërëm na ko. Tey kenn mënta mucc lu dul ko Yàlla yërëm musal la, te ci gaal gii la lay musalee. Nga xam ne kon gaal gi rek moo doon muccuwaay. Gaalug noox ga mooy lislaam, mooy diine ji nga xam ne képp ku ci dugg tënku ci àttem rek dugg nga ci gaalug noox, yaa ngi ci mucc. Ku ko bàyyi rek waroo ca gaal ga, foo mën a làqu jafe-jafe ngi ñëw, mënoo rëcc. Waaye Yàlla nee na wax ja sax jeexul ba ñuy jokkalante kàddu ya noox ak doom ja, waxaala diggale baynuma seen diggante ñoom ñaar almawju duus wa, duusu géej dox seen diggante. Fa kaana doom ja nekk minal muxraqiina ca ñañu labal, doom ja bokk ca ña lab dee ca ndox ma.
Ba mbir ma sottee, waqiila waxeef yaa ardu yow suuf, ibla'i wannal maa aki sam ndox, wa yaa samaawu ak yow asamaan, aqli'i sebetil teel sab taw, wa xiida ñiisaleef almaau ndox ma, wa qudiya atteef al amru mbir ma, ñay lab-lab ñay mucc mucc, wastawat gaal ga teer alal juudi ca montagne booba ca di juudi ca Iraq ca pegg Muusil. Wa qiila waxeef bu'dan ak xalkande ak sori lil qawmi ñel na nit ña az-zaalimiin ña di way tooñ. Kon noonu la leen Yàlla xalagee. Ba mbir ma sottee mu digal suuf mu wann ndox mi, ndoxam suuf, ndox bu wàccee lépp léegi ndoxam suuf la, suuf daal di wann ndoxam, asamaan si arrêté tawam, ndox ma daal di ngiis, gaal ga teer ca al juudi. Wa qiila bu'dan lil qawmi zalimin. Ci la ñu wàccaat, commencé waat di formé waat dund gu bees tàq, sañcaati kër, wutaati ay tool, wutaat jàngiwaat ay métier, commencé di liggéey, di jurante ba tabarkalla. Waaye bul fàtt nag nda noox, ndax tuufaan mi borom bi jàngale nii ci noox ak aw nitam fañ doon dund la yemoon, ndax booba àdduna yaatuwul yaatu gu maanaam nit ñi bariwuñ fi niñ fi bëree. Booba àdduna nit ñi nii ñu bëree jegewuñoo bëree ni. Moo tax am na ci muarrixoon yi ñuy wax ne tuufaan mi dafa matale woon, képp ku doon dund ci kaw suuf rek ci nga bokkoon. Ña gëmoon ñoo waroon ca gaal ga, ña ca des ñëpp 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 dañoo laboon dee. Nga xam ne àdduna xawoon naa tukki, ñëwoon ca gaalug noox ga képp ñoo fa desoon, ñoom ñoo sañcaat jurantewaat ba nit ñi tollaat ni ñu toll. Waaye am na ñu wax ne noox ak aw nitam la, yeneen nit ñi ci yeneen barab di dund, noox yónniwul, yónni wuñ ko ci ñoom. Ba tuufaan ma ñëw ak di labalaka xalak nit ña, aw nitu noox képp la woon, yeneen nit ñi doon dund te yónni wuñ noox ci ñoom bokkuñ ca. Wallahu a'lam. Léegi nag noox des na benn cas bu mu war a régler digganteem ak boroomam, te mooy woo gi mu doon woo doom ja, yërëm ko di ko woo ci gaal gi, doom ja di bañ, te Yàlla noon na ko yebal sa waa kër ci gaal gi illaa man sabaqa alayhi al qawlu. Moo tax ba mbir ma sottee fa qaala ca saasa noox daal di wax dellu ci Yàlla, rabbi yow sama borom, inna bni naka sama doom, min ahli mi ngi bokk ci sama waa kër, wa inna wa'daka naka sab dëxal alxaqu mooy dëgg, wa anta yow ahkamul xaakimina yaay aji àtte way àtte yi, yaay aji maandu, yaa gën a maandu ci way àtte yi, gën a mën a àtte ci way àtte yi, yow rek a maandu, yow rek kay àtte. Qaal Yàlla ne ko yaa noox innahu naka sa doom jooju laysa min ahlik, bokkul ci sa ñoñ. Kooku ci lu feeñ sa doom la, mel na ne ci sa waa kër la bokk, waaye nag comme dalaa weddi sama woote, bokkul ci sa waa kër, jotewu leen dara. Innahu naka moom amalun jëf la joo xam ne xayru saalihin du jëf ju baax. Waaw, moom ci boppam du nit ku baax, wala lam def du jëfi nit ku baax, du jëf ju baax. Innahu amalun xayru saalih. Yàlla ne noox falaa tasal ni bul ma laaj maa loo xam ne laysa laka di ñeel la bii ci moom ilmun xam-xam. Inni naka man a'iduka maa ngi lay waar an takuna waris ngay nekk minal jaahilin di bokk ci way réer yi. Qaal noox ne rabbi yow sama borom, inni naka man a'uuzu maa ngi muslu bika ci yow an asalaka ma di la laaj maa loo xam ne laysa lii de di ñeel ma bii ci moom ilmun xam. Lii ma dal tey nii bu ma dalati mukk, dootuma la laaj lu ma warta laaj. Ne wa illa taxfir lii boo ma jéggalut wa tarxam nii nga yërëm ma, akun danaa nekk minal xaasirin bokk ci way perte yi. Kon gis nga noox bim laajee Yàlla mbiram doom ja, ne ko sama doom a ngi nii, sama waa kër la bokk, yaa ma dëxaloon ma yeb sama waa kër ñu war a bokk ci way mucc yi.
Do xam naa ne nag Yàlla yow rek yaa gën a maandu, yaa gën a dëggu, gën a jub àtte képp kuy àtte. Yàlla jàjj ko gannaaw bu mu ko xamee leen sa doom jooju du ko baax, bokkul ci sa waa kër. Ne ko nag bul ma laajati sax lu mel noonu, moytu la bokk ci ñi réer. Ci la muslu Yàlla di laaj lum xamul, laaj lum xamul. Jubluwaay gi maanaa mi rek mooy laaj lum wërta laaj. Waxinu arab la, danga ko fekk ci yeneen barab ci alquran. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm, bokkaaleeg man loo xam ne xamoo ko. Waaye jubluwut ci lu lënt ci yow loo war a leerlu bul ko leerlu. Nit lim xamul bëgg mu leer loolu lay laaj. Kon lii muy wax fi rek mooy bul ma laaj loo xam ne waroo koo laaj, ndax noon naa la yebal sa waa kër illa man sabaqa alayhi al qawlu, te sa doom ji nag sabaqa alayhi al qawlu. Qiila waxeef yaa noox ihbit, wàccal gaal gi ak jàmm, bi salaamin jàmm min naa gu tukkee ci ñun Yàlla. Wàccal gaal gi ak jàmm, te boo wàccee yaag ñi nga àndal bu leen jaaxle ca la ngeen bàyyi gannaaw. Wa barakaati, ndax ay barke alayka nekk na ci yow, wa ala umamin ak ci ay xeet mi man ci ña nga xam ne maaka ñoo ànd ak yow. Ay yiw yu rëy, barke bu rëy la leen Yàlla dencal. Moo tax àdduna tabaxuwaat, bu dee mbir ma ci ñoom la yemit seen dundu daal di taxawaat. Wa umamun ak ay xeet sanumatti'uhum, danañ leen xéewal. Am na yeneen xeet yoo xam ne ñoom daañu leen xéewal ñu bew weddi. Summa yamassuhum, topp dana laal leen min naa tukkee ci nun azabun alim, mbugal mu métti. Yàlla ne noox ihbit bi salaamin, wàccal ak jàmm, jàmm ji nag min naa ci ñun Yàlla la jóge. Wàccal ak ay barke xaleyka ci yow, wa ala umamin mimman maak, ak ay xeet yu bari ci ñooñu ànd ak yow. Waaye am na yeneen xeet yoo xam ne ñoom daañu leen xéewal, danañ bew weddi Yàlla. Summa yamassuhum, topp laal leen minna azabun alim, mbugal mu métti. Borom bi ne tilka loolu min am baayil xaybi, mi ngi bokk ci xabaari kumpa. Lii xabaar la yoo xam ne ba muy xew yàgg na. Yow mii di déglu, yow mii di jàng, fekkee woo. Kon xaybu la, lu leen fàddu la, lu la fàddu la yow Muhammad, fàddu saw xeet. Waaye Yàlla moo la koy wax yu di la ko xamal. Nuuxiiha, danañ la wax yu ko ilayka bu jëm ci yow. Bu wax yu ba ñëwee rek mu génn ca aalamul xaybi ñëw ca aalamu shahaada, ndax Yàlla xabaar na ko, xam na ko. Njëkk Yàlla di ko xabaar nag, maa kunta nekkoo woon taalamuha di ko xam anta yow wala qawmuka, du caagéen saw nit, kenn ko xamul woon min qabli haada njëkk lii. Maanaam la doon xew jamono yonent Yàlla Noox ba Yàlla yónni yonent bi, kenn mënut caa wax lu wér ku dul Yàlla, moom rek moo xam lépp. Fasbir muñal, innal aaqibata naka ak mujj lil muttaqiin ñeel na way ragal Yàlla. Gis nga Noox nam yàggee ca woote ba, nam ca sonne, waaye fa mujj ak aw nitam ak jàmm ak barke yi leen Yàlla mujj xéewal. Kon fasbir muñal te xam ne innal aaqibata naka mujj lil muttaqiin ñeel na way ragal Yàlla.